Ñeent ci ay parti, ay coalition, ñoom tamit ku nekk benn siège la daal di am ci Assemblée nationale. Boo jëlee li nga xamante ne moom la ñuy ne liste départementale, député yi nga xamante ne dañ leen voté ci département yi, foofu parti PASTEF moo daal di jël raw gàddu gi, moom mu ngi génn ak 101 siège. Takku Wàllu daal di ñëw ak 10 siège, Jàmm ak Njëriñ daal di ñëw ak ñaari siège, Ànd Nawle benn siège. Boo xayma lépp loo xamante ne parti ak coalition dañ ko am ci wàllu député, daa di gis ni parti PASTEF am na 130 sièges foofu ci Assemblée nationale. Takku Wàllu daa di ñëw ak 16 députés, coalition Jàmm ak Njëriñ daa di ñëw ak 7 députés, Sàmm Sa Kàddu daa di ñëw tamit ak ñetti député, Ànd Nawle ñaari député. Ñeneen ñi nga xamante ne ñu toll juróom-ñaar ci wàllu parti ak coalition, ñoom ku nekk benn député nga daal di am ci biir Assemblée nationale. Laata muy jeexal kàddu gi, kii di premier président de la cour d'appel bu Ndakaaru, moom mu ngi rafetlu taxawaay bi nga xamante ne parti ak coalition yi taxaw nañ ko, waaye tamit lëkkaloo bi nga xamante ne am nañ ko entre magistrats yi, représentant Sénat, mandataires yi ak ñëpp ñoo xamante ne dañoo liggéey ngir ñu mën a egsi ci résultat yi nga xamante ne ñoo nekk nii. Di daal di rafetlu bu baax a baax taxawaayu démocratie Sénégal, surtout wane na ko ci élection yi.
Résultat wut élection yi nga xam moom la ñu daal di génn ba Pastef nag daanaka moo nekk ca bopp ak majorité absolue ci Assemblée nationale. Ñu waxit ci leneen ci waxtaan ba nga xam nag moom la ñu daal di jagleel wàllum ndox ak assainissement, mu mel ni daal nañ koy dox démb foofee ci diwaanu Kaolack. Jëwriñ bi yor wàllu woowee di Cheikh Tidiane Dièye ma nga ciy ñëwaat, ñu teewlu ko.
Koy def at mu nekk daal di def pencoo bu mel nii, waxtaanee wàllu ndox ak assainissement ci réew mi. Dañoo tànn Kaolack pour ñëw fi ci 3 fan waxtaanee fan la ñu war a jëmalee wàllu secteuru ndox ak assainissement ci réew mi, ci bu ñu ko tënkee ci 25 at yi nga xam ni vision bi président de la République tënk moom la xàll pour ñu def ci politique publique yi pour Sénégal jot ci développement bi nga xam ni moom la ñu bëgg a tabax. Ndox nag war ci jouer rôle bu rëy rëy, maanaam ndox mi nga xam ne moom la ñuy naan, waaye ndox mi nga xam ne dañu fexe ba di ko béyee, ndox mi nga xam ne mooy soutenir santé, mooy soutenir yeneen secteur réew mi yëpp. Loolu nag pour nga mën koo def, doo ko toog rek ministère ba toog Dakar bind ko, dañuy boole acteurs yëpp ñu ñëw toog fii. Moo tax may rafetlu présence su collectivité territoriale yi. Monsieur le maire de Kaolack mu ngi taxaw, département bi ñëw na, waaye gouverneur a ngi fi ak gouverneur yu yeneen région yëpp ñëw nañu. Société civile ak pàcc yi ñu am yëpp ñëw nañu bokk ci. Consommateurs yi ñëw nañu bokk ci. Usager forage yi nga xam ne ñoo nekk ci gox goxaan yi di toppatoo mbiru forage yi ñu ngi ci biir waxtaan wi. Secteur privé ñi nga xam ne ñooy liggéey yor entreprise yi di defar ak di yor ndox mi ñoo ngi fi ci biir waxtaan wi. Partenaires techniques et financiers yi ñoo ngi fi, waaye itam ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi nekk ci université yi di saytu ak di gëstu pour naka la ñu mën a yore politique publique yu baax ñoo ngi fii pour que ci 3 fan ñu waxtaane ndox ci naka la ñuy def ba réew mi fépp foo dem nga mën a am ndox moo xam ne ndox mu sell lay doon, ndox mu doy lay doon, waaye ndox la moo xam ne njëg mi dina toll ci xam ne sénégalais yi dinañ cee mën a jot. Dinañu waxtaane ci nu ñuy defee réforme yi ba nga xam ni dootuñu ni ñii ñu ngi ci dëkku taax yi xëy na ñoom ñooy gën a am ndox wala ndox mu baax, waaye ñi ci dëkku kaw yi dañuy continuer di am jafe-jafe. Danañu fexe ba réformer ko ba nga xam ni fépp fu sénégalais nekk, état bi dootul gis dëkku àll ak dëkku taax, waaye dafay gis sénégalais bi kese xam ni moo ko war a yóbbul ndox. Loolu dafa laaj ay waxtaan ci kuréel yi nga xam ne ñoo yor ndox mi ci ministère bi ak li ko wër, ñu càmbaraat leen, changer leen ba nga xam ne dañuy gën a dëppoo ak jamono, dëppoo ak soxlay askan wi. Loolu mooy li nga xam ne dinañ ko waxtaanee fii ci 3 fan yi, muy waxtaan yu yaatu yu ubbeeku yoo xam ne yii ci la ñuy tëgg politique bu bees bi nga xam ni moo ñuy yóbbu fi ñu bëgg a jëm ci wàllu nu ñuy yore ndox ci réew mi. Parce que président nee na vision 2050, waaye vision 2050 ci ndox ak assainissement nan la war a doon. Loolu ñëpp a koy waxtaanee, du rek mbiru ministère. Loolu moo tax ñu bëgg fii ak samedi incha allah képp koo xam ni am nga ci xalaat, war nga cee wax, am nga loo ci wax, nga ñëw fii wax ko fii, te dañu ne amul benn limite, ku ci nekk na nga ko bëggee ak sa xalaat it na nga ko indi. Dañu ñaan itam sénégalais yi fépp fu ñu nekk, def nañu ay plateforme internet ci biir site ministère bi, site internet bi, def nañu ay page Facebook yoo xam ne ëpp na 100 000 doomu aadama yoo xam ni seet nañu ko déjà. Am nañu lu ëpp 200 yoo xam ni jox nañu ay contributions yu ñu bind internet yónnee ko. Loolu lépp dañ koy boole ci waxtaan yi nga xam ne dinañ ko am Kaolack pour que sénégalais bu ñu nekk la nga ca xalaat nga mën koo joxe. Li tax mu am solo mooy tey bépp sénégalais bu nekk ci réew mi xam nga ni ndox jafe-jafe la.
Barki démb rek dama nekkoon fii ci Médina Yoro Foulah. Laata loolu fu ne dem naa fa ci réew mi, def fa ay tournée, wër fa, dem seeti nit ñi. Fii ci île du Saloum jafe-jafe yi kenn xamul nu mu toll. Dans le Ferlo kenn xamul nu mu toll. Fii ci Saloum rek, fii boo jëmee côté Malem Hodar jëm feneen ci kay yooyu ñu ngi dégg seen jafe-jafe. Île yi nga xam ne itam ñu ngi booru Casamance am nay jafe-jafe. Bi ma demee Médina Yoro Foulah dañ ma ne bu fekkee benn yitte amoon nañ ko ci àddina di ko ñaan, loolu mooy ndox moo xam ne moom la ñuy naan ndax mar nañu. Bi ma demee barki démb Touba wax leen ni am nañu solution. Yàlla dimbali nañu ba lii sëriñ bi yàgg ñaan di ko bëgg mu ñu indi ndoxum Lac de Guiers mi ba mu dugg Touba ba jafe-jafe dootu fa am. Bi ma ko ne gouvernement bi dina ko def, am na ci mbégte moo xam ne sénégalais yëpp dugg na ci seen xol. Te loolu ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mottalil ñu ko. Ñu def ko noonu ci Dakar, Thiès, Mbour, def ko fii ci bassin arachidier bi ba nga xam ni Kaolack, Kaffrine, Fatick, jaare Gossas ba Diourbel fépp am ndox mu neex moo xam ne dootuñu fa am jafe-jafe. Noonu la ñu ko amee itam ci sud ak sud est ba ci nord Sénégal, fépp foo xam ne war nañ fa yóbbu ay transfert ñu def ko fa. Loolu nag politique yi ko war a lal, ni ñu ko war a doxalee ak nañ ko war a liggéeyee, loolu mooy li ñuy waxtaane fii ci Kaolack ci ñetti fan yi incha allah, pour que ku ne nga indi ci sa xalaat. Bu ñu paree ci politique bi ñëpp topp ci doxalin wi di ko jubbanteendoo, bu ci ministère bi amee lu mu ci waroon def te am ci retard, nit ñi mën koo ñëw wax indi ci seen xalaat ñu mën ko.
Cheikh Tidiane Dièye di jëwriñ bi yor wàllum hydraulique ak assainissement doon àddu ci lu soxal wàllum la nga xam ne rek moom mooy ndox nees def ba mu gën a ñoŋ fii ci Sénégal ak it assainissement. Waxtaan boobee nga xam nag ñu ngi ko daal di ubbi démb, mu war a am 3 fan ñu koy amale foofu ci diwaanu Kaolack. Ñu wax ci leneen muy njiital réew mi président Bassirou Diomaye Faye bi nga xam nag daal dinay dalal foofee ca palais ab délégation bu kuréelu Société Générale bu Sénégal bi nga xam nag nee nañu noppi nañu ngir ànd ak gouvernement bi ci lu soxal wàllum vision Sénégal 2050. Lañ ca daal di tegit bokk na ci pare ngir financer leen ci lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak la ca aju. Bassirou Diagne di PCA bu Société Générale bu Sénégal lañ ci teewlu.
Société Générale bu Sénégal rafet la ko ndax xam nga banque bu nga xam ne ñun ñu ngi liggéey fii ci Sénégal, nekk première banque ci koom-koom yi ñuy indil gouvernement bi ak ñiy liggéey fii ci biir dëkk bi. Président nag wax nañu mbettam, wax nañu li mu bëgg mooy ñu ànd ak ñoom ci financement santé, pétrole, gaz, lépp yi nga xam ni nekk na ci seen stratégie 2050. Ñun nag li ñu ko wax mooy taxaw nañu tem pour indi suñu kàttan yépp, jox leen li nga xam ni mën nañ ko indi. Ñun suñu équipe yi daan ci taxaw, suñu partenaires yi nekk tam à l'extérieur daan ci taxaw ba nga xam ni lépp li nga xam ni mënoon ko indi mu yokk koom-koomu dëkk bi dinañ ko.
Ñu daal di wax ci leneen muy 21 ci weeru novembre di démb moom la ñu daal di jagleeloon bëccëg bi nga xam ne moom mooy wàllum napp. Mu mel ni nag institut universitaire ci bu yor wàllum napp ak aquaculture collaboré ak nga xam ne ñooy FAO amal nañu li nga xam ne rek moom mooy ab ndaje.
Togg ceebu jën daanaka.
Waxtaanee daal dina cay bokk li nga xam ne rek moom mooy ñàkkum yabooy ak mërëk. Mu mel ni fii ci Sénégal loolu dañ koy daal di dund ngir xeex lu ni mel nag ay kàngam yu booloo ñoo daal di fexe ba bëgg ci wut li nga xam ne moom mooy ay caafara. Ñu teewlu leen.
Yabooy amul rek du ñu kontaan, du ñu sawar. Donc mu nekk jën boo xam ne dafa am solo, mais boo gisee itam thème bi am solo mooy jën boobu day dox. Nekkul jën boo xam ne waa Sénégal kese ñoo ko moom, dañ ko bokk ak waa Mauritanie, dañ ko bokk ak waa Gambie, waa Maroc, même waa Guinée-Bissau. Loolu moo tax aussi jën bi am solo, moo tax ñu choisir thème boobu. Ci suñ kii nag li ñu ci seet séntu mooy kay cadre boo xam ne experts yi, maanaam ñi nga xam ne seen xel dañoo xarañ ci wàllu jën, seen xam-xam dafa am doole lool, ñu mun a waxtaan ci wàllu jën boobu, échanger ci, xool naka la ñuy mun a def pour mun koo sakkanal.
Ne océan bi mu ngi am lu ñuy wax acidification. Donc su amee acidification ak changement courant yi aussi ndox yi, parce que jën bu nekk ak ndoxam. Donc moo tax ngay gis nawet yenn jën yi jógee sud côté Guinée di yéeg ba yegg si Sénégal ou bien ba yegg si kii. Donc jën yi dañuy dox, donc parce que jën bu nekk ak ndoxam. Donc yow nag pour nga gérer ko il faut que ngay waxtaan waxtaan bu yaatu ak dëkk yi nga xam ne ñu ngi koy sekk, mais aussi ak acteurs yi nga xam ne ñu ngi ci jëfandikoo.
Maanaam suñu moom mooy yaboy lu mu indi si mbirum suñuy lekk si kër yi en terme de sécurité alimentaire, nutrition, lu bëri la.
Maanaam si disponibilité bi, maanaam si offre bi ak aussi si njëg bi, comme ni ñu ko waxee fii sànq, dafa mën nañ ko, c'est plus accessible, bokk na si gën a yomb, te aussi en terme de protéine lu mu indi si ay meññeent, voilà, maanaam macha Allah. Donc yaboy lu am solo la mais.
Ci wàllum napp googee nag la ñuy daal di desandi ba tey ak wutali foofu ci diwaanu Saint-Louis. Mu mel nag nappkat ya ci ay jafe-jafe képp la ñu daal di nekkee, ba tax ña nga cay woo gouvernement ba ngir ñu daal di cay àddu. Ñu teewlu leen ci micro Pape Khalilou Ba.
Napp gi daal bari na jafeñ-jafeñ. Ñoo ngi kaa dëkkaale président na ñëw jàppale nu ak premier ministre am, jàppale nu si liggéey mu dox si.
Di am nag lu ñuy naqari tout le temps rek si sunu pêche bi nga xamante ne tey jii moom la sunu doom yi di incarné, ñu war ko fullaal, war ko faydaal, toujours di ko ñàkkal fayda. Ñu ngi sant nag Yàlla, di jàppale, di félicité suñu Diomaye mi nga xamante ni accord de pêche Union européenne yi dagg na, waaye ñu ngi waxaat di lancé waat appel ñi nga xamante ne ñooy bateau yi nekk Sénégal te nekk ay bateau chinois, ñu am ay tur ñu nga xamante ne waa Sénégal ñoo leen jël couverture leen def ko seen tur, te ku dem xool ni ay chinois ñoo seen napp. Yooyu war nañ ko mën a bàyyi xel si zone Sénégal bi. Di wax ni ñun suñu doom yi ku ñu juru yërëm nañu. Lu mel ne journée de nappkat yi, gisoo fi benn jën bu fi teer lu dul yaaboy kese, du coof, du jarañ, du dara, benn jën bu riche teer fi, ndax li ko waral ku nekk xam na ko. Li nga xamante ne tout le temps duñ koy jooy te duñu noppee di ko wax, ak yelleef doomu aadama njaay yi nga xamante ne tey jii ñooy pêche bi dafa des si ñu gestu leen. Jubal jubbanti, ku koy wax ku nekk na nga gestu mool yi. Am na yoo xamante ne ñu ngi koy jànkoonteel te tegul si yoonu njub si dëkk bi ñuy wax Ndar, dëkk bi ñuy wax Langue des Barafes. Kon bàyyi leen xel yi nga xamante ne ñun ñooy yaay yi, suñu ay njaboot yëpp fàqi nanu, nangoo tunu toog ci dëkk bi ñuy wax Ndar, ndax ñun ñi ku nekk xam na ne plateforme bi lan amoon di fa nappee. Lu mel ni bii bi tey jël ko mu am jeexital, am na commencement amul fin, defu fi dara lu leer. Président lu ñu koy waxatee Diomaye, naam Ousmane Sonko am na lu mu ci boros, waaye duñu bëgg lii ñu leen defal tey muy li ñu leen soxla woon. Remplir nañ suñu devoir, jox nañ leen président, joxaan nañ leen ensemble, gëstuwaat leen ngeen xool en mool yi en dehors de ça, ndax sonn nañu. Ku leen juru yërëm ngeen, wallahi Yàlla xam na ni mool dafa sonn te day défendre cause bu noble. Ñii fi nekk ñëpp kenn dëkk, ku nekk dëkk ak dëkk nga jóge ñëw dafa daane sa doole. Tey gi géej gi dafa kaaye, fan yëpp dafa kaaye, ku nekk xam na ni ñii ñoo nga jóge raw, ñii nga jóge paal, ñëpp dafa daane seen doole. Kon nanu gëstu mool yi, gëstu jabaru mool yi ñëpp, macha Allah, njaboot gu nekk biir la daal goo xamante ne ëmb na ñëpp. Kon ku ko gëstuwul mool yi rek, jàppale mool yi rek, mën na am clandestin dina fi wàññeeku, ñun doon jooy dina taxaw. Te sunu doom yi nga xamante ne Yàlla dafa dogal sa dogale me dogal dal leen, ñu nekkoon ay mool nekk jàmbaar fukk tëdd, ñu nekk si kaso bi nii te dara tërul leen fa lu dul woon dem di daani seen doole, ñu confisqué leen dugal leen si kaso bi. Wàllum clandestin dañuy ñaan Yàlla, cri de cœur, ñu ñaan Yàlla Diomaye nga gëstu mool yooyu, ñoom mën ñëwaat ñoo nga la napp gi, parce que am na si solo. Ku leen jurul yërëm ngeen leen. Diomaye, Sonko, ñu ngi ñaan Yàlla, yéen ñi nga xamante ne yéen a yore dëkk bi, gëstu leen mool yi te Yàlla rek.
Et cette pêche.
Mu nekkoon reportage Pape Khalilou Ba foofu ca diwaanu Saint-Louis ak jafe-jafe yi nga xam ne rek moo ña ngi koy daal di dund, maanaam nappkat ya ca liggéey bi nga xam ne rek ca la ñu daal di nekk. Loolee tax ña nga cay woo gouvernement ba ngoon ñu teel ca daal di addu. Ñu daal di wax ci leneen, wutali ci diwaanu COUD ak ATUS di Alliance des travailleurs des œuvres universitaires et des universités du Sénégal. Ñoom ñooñee nga xam ne nag dañu daal di samp ab syndicat bu yees ngir nag daal di gën a am ab taxawaay bu am ak coppite ci wàllum li nga xam ne rek moom mooy défendre intérêt wu liggéeykat ya. Ismaïla Ba di secrétaire général bu ATUS lañ ci teewlu.
Muy syndicat bi nga xamante ni dañ ko teg tey, muy taxaw xeex ak yelleefu liggéeykat yi, dox ci soxlay liggéeykat yi, wax ci soxlay liggéeykat yi. Xeex nag boo ko déggee dafay am nu muy tëddoo, mooy ci tënk dinañ xool li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe travailleurs yi, ñu waxtaan ci suñu biir, ñu ut ay proposition jébbal ko li nga xamante ne moom mooy l'autorité pour moom muy mun ci indi ay saafara. Waaw, xam nga boo déggee syndicat judd na rek, xëy na ñoom fa ñu nekkoon, li taxoon ñu nekk foofu wala li leen taxoon jóg gisuñu ko foofu. Donc loolay tax syndicat di judd. Donc bu syndicat juddoo itam, yow li nga xamante ne da nga ko doon bañ feneen, Fexeel ba yow doo teguwaat ci yoon boobu. Donc c'est insignifiant, jarul muy exister. Donc syndicat day taxaw ci dox ci soxlay membres yi, muy travailleurs yi. Travailleur nag, boo ko déggee, nekkul ñi nga xamante ne dañoo adhéré ATUS, mais képp ki nga xamante ne yaa ngi yeewoo sa kër di xëy si COUD. Ñun suñu taxaw, dañuy taxaw ci aspiration ñoo ñëpp, ñoo ñu tax a jóg. Ndax bu fekkente ne da ngeen nekk ci benn service par exemple, ñu ni say membre am nañ fi jafe-jafe, lii ak lii war na leen te kenn defu ko ci ñoom, boo taxawee xeex loolu ba mu am, du ñoom rek ñoo ciy bénéficier, mais ñeneen ak ñeneen ñi bokk ci yeneen syndicat yi dañ ciy bénéficier. Donc ñun li ñu tax jóg mooy intérêt travailleurs yi, du leneen.
Lan mooy doon lu bees ci seen xeex par rapport aux autres? Lan moo leen di différencier des autres syndicats de lutte?
Le combat, la combativité mooy xeex. Boo waree xeex, waxtu xeex am na, waxtu waxtaan am na. Doo jëb li ñu naan doo tëb tëb rek nga ni da ngay xeex. Balaa ngay xeex, waxtaan moo jiitu xeex. Su demee nag ba pexe amul, xëy na nga ut beneen forme boo xamante ne da ngay jàkkaarloog nit ki nag. Mais lépp nag suñ koy def itam, dañ koy teg ci yoon. Doo jóg rek nit ki mu ne la wuy problème baa ngi fii, aywa. Amul kenn koo xamante ne itam dinañu puus ci taxaw bu ñu taxaw ni dem leen xeex te xamuñ li ñu war xeex lu muy doon. Waaw, politique nag dañ ko exclure ci li nga xamante ne moom mooy syndicalisme, ndaxte syndicat bi boo xoolee, kenn ku nekk dañ laa jox sañ-sañ nga bokk fa la neex. Donc moo tax dañuy interdire li nga xamante ne mooy politique. Li tax ñu tàmm bésu tey bi nag mooy dañoo nekkoon ci wàccaayu élection législative yi nga xamante ne génn nañ ci. Di sant Yàlla ndax élection yi jaar na ci yoon ba benn coow amul ci biir Sénégal. Alhamdulilah, ñu koy sant Yàlla. Donc dañ doon xaar bu ñu dellu si waatee ci élection yi ñu mën a jàpp bés bi.
Ñu wax ci 50 atu FIDAK yi, jëwriñ bi yor wàllum commerce ak industrie moom nag la mu ca daal di xamle ginnaaw ba nga xam ne nag daal dina fay amal ab tukki nemmeeku mooy daañu fexe ba amal ay coppite yu ama am solo ci li nga xam ne rek moom mooy FIDAK. Waaye Serigne Gueye Diop la mu ca daal di xamle te bokk na ci fexe ba gën ko daal di soppi yóbbu ko ci yeneen régions yi nga xam ñoo nekkee ci Sénégal. Serigne Gueye Diop, ñu teewlu ko.
Foire internationale de Dakar, ci wàllu préparation bi, pour seet naka la chantier yi di avancer, naka la stand yi di avancer, pour seet niveau de préparation bi ak seet si le directeur général. Bi ma defee xoolee les stands, standu pays amis yi muy Rwanda ak ki nga xam mooy Guinée, ak standu Sénégal ak standu ministère yi, mën naa ne vraiment sama xel dal na, kontaan naa ci lool, ndax gis nañu ne préparation bi vraiment avancé na lool. Gis nañu aussi qu'il y a toute une organisation derrière. Gis nañu animation yi, rajo yi. Gis nañu aussi que stand boo dem rek nit ñaa ngi taxaw di préparer. Te loolu li muy wane rek mooy que préparation bi, équipe bi nga xam ne mooy yore foire bi, muy directeur équipe am, def nañ liggéey bu rafet a rafet. Li ñuy ñaan maintenant mooy fii ak justement ouverture bi lépp mën a pare pour ñu mën a ñëw ci li nga xam mooy essentiel bi. Li ma doon wax rek mooy foire bi ren la am 50 ans, 50 at. Je pense que un âge la bi nga xam ne ci ngay gën a am maturité. 50 at yooyu, gis nañu ne Sénégal gën nañ koo xam, atteindre objectif yu bëri, def na loo xam ne vraiment ki ñëpp xam la foire internationale de Dakar. Maa ngi doon wax directeur, maintenant li ñu war a xoolaat mooy les prochains 50 ans, maanaam lan la ñu war a defaat, lan la ñu war a fexe ba foire bi egg dimension yooyu. Loolu mooy d'abord réfléchir ci foire bi, naka ban melokaan la war a am ci at yi ñëw nii. Est-ce que dafa war a nekk foire rek wala dañ ko war a yóbbu vers un trade center? Ensuite, naka la ñu fexe ba foire bi ñu mën ko am dans les huit pôles du pays? Ndax la foire internationale de Dakar, vocation nekk rek mu nekk à Dakar, dafa war a nekk à Ziguinchor, war a nekk à Fatick, war a nekk aussi un peu partout, à Kaolack, Thiès, Matam, Saint-Louis, dans toutes les régions. Loolu dimension boo xam ne je crois que foire war na koo def actuellement. Wane aussi que foire bi dafa am importance mooy branding bi, maanaam la marque du Sénégal. Dafa war a fexe ba lépp loo xam ne terroiru Sénégal dañ koy wone, ñu gis ko fi. War a wone aussi ci lépp lu ñu def ci wàllu ministère industrie ak commerce, dafa war a feeñ aussi. Xam nga depuis cette année ñaari ministère dañ ko bokk. Sénégal boobu nag dañ ko war a wone, war a wone le Sénégal du gaz, du pétrole ak Sénégal du phosphate. Yooyu dafa nekk thème yoo xam ne aussi c'est important pour que ñu gis futur bi lan la ñu war a apporter ci wàllu emploi, lan moo war a nekk impact bi ci wàllu promouvoir la marque Sénégal, ndax Sénégal marque la, marque boobu nag foire moom moo koy wone. Loolu dafa am importance, mais aussi dafa war a wone que suñu artisans yi Ak suñu jigéen ñi nga xam ñoo nekk ci GIE yi, dañu am talent, pour ñu mën leen aider pour ñu am ay partenaires à l'interne, mooy les B2B. Thèmes yooyu gis nañ ko fi. Li ñu war a wax rek mooy ministère du Commerce et de l'Industrie dina taxaw ci présent ci foire bi, di ñaan tous les autres ministères ñu ñëw, mais di ñaan surtout population bi, ndax foire c'est une fête. Fête la boo xam ne ku nekk da ngay découvrir li nga xam ne sa réew da koy def ci wàllu innovation, ci wàllu koom-koom, ci wàllu industrie, ci wàllu commerce, mais aussi wàllu artisanat. Am na aussi pays yoo xam ne dañ leen invité, pays yooyu aussi ñoom ñëpp ñu ngi fi. May ñaan population bi yëpp, comme dafa am ay animation, am lu bëree bëri fi xew, ñëpp ñëw pour cette foire. Bu ñu xaar rek samedi ak dimanche, il faudrait que tous les jours vraiment foire bi war a ñëw, ñëpp war a ñëw, population bi, rawatina jigéen ñi, rawatina xale yi, rawatina mag yi. Gis aussi que pour le monde économique, muy les hommes d'affaires, occasion aussi pour nga rencontre yeneen partenaires yoo xam ne dañu jóge bitim réew ñëw fii ak le patronat national. Loolu mooy vraiment li nga xam ne moom mooy sama kii ci foire bi année bi, sama sensation. Gis naa ne c'est parti pour bien réussir. Maa ngi féliciter vraiment le directeur général ak équipe bi mu àndal yëpp pour foire bi cette année.
Defal suñu kilifa tey moo ñu seet si, monsieur le ministre Serigne Gueye Diop, ànd ak ay collaborateurs am, ñu ñëw xool fan lañ toll ci liggéey bi ñuy jublu, ndax foire bi umpale woon ni le 28 novembre lay démarrer ba le 15 décembre. Looloo waraloon tànki tey ñu ñëw visiter ji stand yi. Donc bi mu ñëwee, gis na ni avancé nañ ci travaux yi. Donc occasion la ñu féliciter sama collaborateurs yi ci jàpp yëpp, nga xam ni guddeeg bëccëg ñoo ngi liggéey. Fii la ñuy nekk 8 heures ba 21 heures chaque jour que Dieu fait. Donc c'est l'occasion de les féliciter.
Wàccaayu FIDAK mu mel ni nag daanaka léegi mu daal di door, ba tax jëwriñ ba gis nañu kàddu yam ca daal di yëkkati nees def ba gën ko mën a daal di jëmmal ba ñu yóbbu ko ci li nga xam ne moom mooy ci yeneen pôle yi nekkee fii ci Sénégal. 8 waxtu toftal la 26 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi. Kon nag dañ koy daal di dooree ak Ligue 1 sénégalaise. Mu mel ni nag démb am na benn match bu jot daal di am ci diggante Jaraaf ak Oslo FA. Mu mel nag Jaraaf moo daal di mujjee am ndam lu yaatu ci kawam ci score bu toll ci 4 bal ci 1. Match boobu nag la ko daal di waral bokk na ci Jaraaf bi nga xam ni dafay waajal Coupe CAF bi nga xam ni war na ko daal di football ji foofee ci diwaanu Côte d'Ivoire. Ñu daal di wéyal ba tey ak bëccëg juróomeelu bëccëgu Ligue 1 sénégalaise bi nga xam nag nii lay daal di tëddee. Daañu am ñii di waa AJEL bu Rufisque daañu laale ak Teungueth FC. Mu mel nag derby la match boobee di doon foofee nga xam moom mooy ci diwaanu Teungueth. Bu 16h30 jotee la match boobee di doon. US Gorée dina daal di laale ak Jamono bu Fatick ca Jamono bu Fatick. Match boobee bu 16h45 jotee lay daal di doon ci stade Lat Dior bu Thiès. Ñii di waa Walidane daañu dalal waa AS Pikine bu 18h30 jotee foofee nga xam ne nag moom mooy ci stade municipal bu Mbacké. Sonacos bu Diourbel dina fa daal di dalal ñi di waa HLM. Match boobee bu 16h45 jotee lay daal di doon. Guédiawaye FC ci stade Amadou Barry na daal di laale ak Dakar Sacré-Cœur bu 16h30 jotee. Ñi nga xam ne mooy waa Wakam, US Wakam daañu laale ak ñi di waa Génération Foot bu 16h30 jotee ci stade municipal bu Ngor. Ñi di waa Casa Sport nag daañu dalal waa Linguère foofee nga xam ne nag moom mooy ci stade Aline Sitoé Diatta ba nekk ca Ziguinchor bu 16h30 jotee. Ñu daal di wutali rek ci Ligue 2 sénégalaise ba. Match ya nag ñu lay daal di tëddee ci samedi ji, daañu am match Duc ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa ASC Cambérène bu 16h30 jotee ci stade municipal bu HLM. Fa la match ba di dawee. Ñi di waa Étoile Lusitana daañu dalal ñi di waa AS Douane. Match boobu bu 16h45 jotee lay doon foofee nga xam moom mooy ci stade Alassane Djigo bi nekkee ci diwaanu Pikine. CNEPS nag dina daal di laale ak RS Yoff bu 16h40 jotee ci stade Maniang Soumaré bu Thiès. Dimanche ji nag daañu amal Njàmbur bu Louga dana daal di dalal Jàmbaax bu Saly bu 16h30 jotee ci stade Alboury Ndiaye bu nekkee ci diwaanu Louga. Ñi di waa AS Saloum nag daañu dalal ñi di waa AS Bambey bu 16h30 jotee. Match boobee ca stade Massène Sène lay daal di doon.
Ñu daal di wax ci Stade de Mbour bi nga xam ne dina dalal ñii di waa Thiès FC bu 16h30 jotee foofee ci stade Caroline Faye bu nekkee ci Mbour. Ezama FC dana daal di fekki ñii di waa Amitié FC bu 16h45 jotee ci stade Maniang Soumaré ba nekkee foofee ci diwaanu Thiès. Ñu di AS Kaffrine nag daañu dalal ñii di NGB ñaari tali. Match boobee bu 16h30 jotee lay doon ci stade Babacar Gaye ba nekkee foofee ci diwaanu Kaffrine. Ñu daal di wutali rek ci foofee nga xam ni moom mooy ci diwaanu Tugal ak match ya nga xam ni moom la ñu daal di nemmeeku tey ca Espagne, mooy La Liga. Ñu di waa Getafe daañu dalal Real Valladolid bu 20h jotee. Ca Bundesliga ba nekkee ci diwaanu Allemagne nag, Bayern de Munich daañu dalal ñii di waa FC Augsbourg bu 19h30 jotee. Ligue 1 française, ñii di waa Monaco daañu laale ak Stade Brest bu 18h jotee. Paris Saint-Germain dana daal di dalal Toulouse. Match boobee bu 20h jotee lay daal di doon ci Parc des Princes. Ñu daal di koy tëjee ak li nga xam rek moom mooy basketball, Afrobasket qualification. Mu mel nag Sénégal dina daal di amal ñetti match. Bu njëkk ba nag dina ci daal di bokk le 22 lay daal di doon. Mu mel ni dina daal di laale ak Sénégal ak Rwanda, daañu laale ñii di waa Gabon ak Sénégal aussi lañ cay daal di toftal, waaye jeexale ko ak Sénégal Cameroun. Sénégal nag bëgg nañu match yëpp ñu daal di cay am ndam ngir mën a daal di qualifié ci li nga xam moom mooy ci Afrobasket ba. Fii la ñuy daal di ndar keppee xibaar yi tàggat yaram yi. Pàcc gu mujj ci xibaar yi édito lay doon naan di ci ak Mansour Diop.